Ñu dem ci fële nga xam ne mooy ASP, kër googu nag ka ko jiite mooy capitaine Touré. Capitaine Touré nag, waaw, jox nga ma ko ci écran bi de, waaye gisaguma Abdou Top ba léegi. Capitaine Touré nag, Assane, muy foofu nga xam ne yaa nga fa, ba mu ñëwee dafa fekk caay-caay gu bare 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 bare. Modou, bu fekk est-ce que doo ma ko yónnee sama téléphone comme ça ma liiral ko Assane, parce que gisaguma ko de, bu dee sa waay dafa changé numéro. Assane, ba mu ñëwee fekk na fa 13 wata yoo xam ni nee na mëy. 13 wata yi ni mëy it, ni mu ne mëy yi dañ koo jaayante seen biir. Masalan solution de jox na ku nekk wata ngir nga liggéey ci di ci xëyee ka wàcc. Waaye bi ñu demee ba nga xam ne daal xëy na ki jiite solution am na ku ko bëgg a remplacer, sooy bi mu yor mu jaay ko boppam. Li nga xam ne oto biy jar 6 millions mu jaay ko boppam 150 000 wala 300 000. Caay-caay googu yi ñu fa gis nag ay oto yu bakkane yoo xam ne oto yi ay 250 000 lañ koy jaay, yi 300 000, ah, yi 400 000, yoo xam ne ay 4 millions lay jar. Bari na fa ay Toyota yoo xam ni ay millions lay jar, ñu jaayee ko 300 000 ci seen biir. Loolu nag scandale la boo xam ne bi capitaine Touré ñëwee nee na ko bëcc ci taabal ji, mu des nag nan la ñuy def ba lijjanti ko ak ñooñu fan lañ dugal wata yi. Waaye.
Waaw, am na solo. Léegi loolu kay neex naa lijjanti. Capitaine Touré moom bu xoolee ba xam ne moom kat moom moo kim ràmpali. Moom moo jaayoon oto yi. Ndax it mi ngi mel ne rek yow nga jox ñu ku ne oto. Yow yaa fi nekk gun.
Waaw.
Nga jox ñu ku ne oto ni leen société bee ko moom. Ba yàgg nga ni leen léegi kenn ku nekk oto bi nga yor bu la neexee mën nga koo jënd.
Jënd.
Waaw, noonu la demee.
Man mi leen ko wax, est-ce que maa ko moom?
Ah waaw, waaye yaay suñu directeur rek.
Waaw, loolu moo yaakaar am ngaj la.
Déet, mën naa bañ a doon ngaj si ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo yor oto yi. Mais yow après yaay lijjanti. Ñun moom boo nee kenn ku nekk lu mu am andil joxe oto bi, man su ma amee sama 150 000 jox la, nga jox ma sama oto, ma miite jàpp sama bopp. Léegi nag bu ma ñëwee.
Kañ nga xuloog ministère bi? Yow ministère bi ngay défendre wala ñoom ngay sacrifier?
Déedéet. Non, du
Yaa ngi justifier sàcc gi de.
Non, xam nga maa ngi justifier sàcc gi, mais dama ne ka fa nekkoon directeur. Xam nga yow tey jii boo fi jógee
Comme que nag nga ni sàcc la rek, kon bu ko justifier.
Loolu.
Comme que nee nga maa ngi justifier sàcc gi.
Ko def wax dëgg Yàlla rek, Assane jël la ci place day waar.
Léegi Adama boo yóbboo teg mbir bi ci suuf. Maa ngi justifier sàcc gi. Kon léegi nangu nga ni sàcc la. Kon léegi ñun kay loolu lañ doon bëgg. Bëggoon a xool ndax kii ak loolu.
Non.
Waaye yow ginnaaw gi léegi yow tënk, yow kay tënk nga.
Mais dafa am lu des. Dafa am lu des.
Déet, amul lu des.
Ah, Assane, yow ministère bi nga bokk.
Non, ministère bi ma bokk, man fa laa bokk, mais dama ni.
Waaw, ak ci bàyyi ko.
Comme ça capitaine Touré xam nga ñëwagul.
Ñëwagul.
Waaw, ñëwagul.
Boobu ñëwagul, waaw.
Li may wax nii, xam nga capitaine Touré ñëwagul.
Waaw.
Comme ça yow fa El Hadji Sa Ndiogou teg. Yow moom fa teg nag nga jox ñu suñuy ay oto ba yàgg nga ni leen oto yii kat bu ngeen bëggee mën naa leen koo jaay. Nga jaay ngeen ay 150 000 ñoom tabak ñoom mu ku ne ñëw jot moom oto. Yow nga xaalis booba léegi. Yow noo ko def? Yow da nga ko faa wàcce bi capitaine Touré ñëwee fekk na fa xaalis ba. Fekk fa xaalis bi, et puis capitaine Touré bu ñëwee fekk fa dossier ñu ni son bu kat ñi nga xam ne ñoo doon liggéey da leen a mujj jaay oto yi. Mi ngi leen ko jaay ay 150 000, ay 200 000, ay nangam nangam. Léegi loolu problème mu son yi bu la. Léegi nag capitaine Touré bu boobaa moom day jël son bu ni ko nag dañuy dem si yoon nga wax lan moo tax nga jaay oto yi lii. Mais ñi nga xam ne ñoo jëndi oto yi moom garaawul, mais ki leen jaay oto yi nga xam ne moo doonoon seen kilifa kooka moom la ñuy xool ba xam nan lay def, ba xam day woowaat gaa yi leen indiwaat leen oto yi, ma delloo leen seeni 250 000, ma delloo oto yi wala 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 wala. Leer na.
Waaw, léegi yow jox nga ma li nga xam ne moom la ñee def muy ak caay-caay. Léegi
Non, ñee jënd defuñu caay-caay, ñoom dañoo soxla oto rek, waa ji jaay leen, ki leen ko jaay.
Non, dañ ko jaay seen bopp la ñu wax, Assane.
Jaay sa bopp mënta ne, daa am directeur di amoon na directeur di.
Jaay sa bopp mënta ne.
Mënta ne.
Ah.
Non, non, dafa amoon directeur, mi ngi mel ne capitaine Touré fi mu ne nii jox benn waaye oto ni ko Waaw.
Directeur bi moo njëkk a jaay boppam, Assane. Am directeur bi mu yoroon.
Waaw, day jaay boppam ba pare daani kaay leen jënd, kaay leen ma jaay leen seen yos. Waaw, ndax réew mi nag sooy bu lii garaawut di, ndax dañoo tolloon si di ko séddoo.
Ah, loolu garaawul woon.
Dañ ko doon séddoo moom. Comme que dañ doon séddoo nag, directeur yëpp profité woon du séddoo.
Yow en tant que ku nekk ci ministère boobu ci ASP bi, di ci amub taxawaay, yow léegi looy, yow ban dogal ngeen ci fas yéenee jël?
Waaw, dogal bi ñu si fas yéenee jël nag weesuwut mbooleem ku si jëloon ab oto nga indi gaare taxaw, mbooleem ku leen ko jaayoon it nga ñëw taxaw nga wax ni ñu ko defee woon. Bu ko defee ñoom ñooñu ñëpp ñu jël leen. Yóbbu leen ci kaso bi, tëj leen fa ak liggéey buñ sëñ te bañ 3 mois ferme, te liggéey buñ sëñ te bañ lañ koy booree. Ba pare dañuy delloo oto yi, oto yi bi kenn ku nekk moteur bu xawee kii dañuy teggi moteur, yaay tegaat moteur bu bees, yaa koy tuleewaat, waaw.
Seen tur yaa ngi nii de, bari nañ de.
Waaw, ñoom ñëpp te tur yi danañ ko affiché, xamal leen ni lii waruñu koo def.
Waaw.
Incha allahu rabbi, loolu moom danañ jël
Dama ko dul bëgg a lim, waaye seen tur yëpp a ngi nii. Am na ay góor ak i jigéen.
Waaw.
Te oto yu bakkane nag la ñu jaay seen bopp ay 250 000 rek.
Doon nañ ko wiidee, wiidee wuñ ko, mu yàq nañ moteur ya. Oto yi ñoom doowuñu wiidee oto.
Daaw ñu vidé.
Ñoom dégg naa oto yi gouvernement bi duñu wiidee, duñ def dara, dañuy dawal rek di windeelu. Ah, bu ñu wiidee seen xaalis dafay dem.
Non, état bi moom mooy def.
Oto état bi, oto état bi di oto yëpp daanaka yàqu nañ.
Gars yi duñu vidé.
Billaay daawuñu wiide. Lampe bi day tàkk xong xong, iwil iwil iwil, ñu ne ko waaye sa waaye ñun dañ lay wàcc yàggatu, comme que dañ lay wàcc, duñu fi nekk di wiideeg yooyu. Waaw, en tout cas dinañ si jëlee matukaay, ñu ngi si incha allah joxe hélas.
D'accord. Xam nga sujet bi da nga koy sax, mais doo xam sax Assane ku muy défendre. Ndax moom mi ngi bokk ci biir ministère bi, waroon na jël ay kii yu ferme.
Jël naa di dogal.
Non, yow da nga di bëri dem di défendre ñële.
Non, dama doon leeral rek.
Yóbbu na leen ci liggéey bu ñu sañ ta bañ.
Waaw, liggéey bi ñu sañ ta bañ, bu ñu sa demee défendre amatul.
Alaaji, kon capitaine Touré, gars yi ku nekk doon na génne. Mais ndeke yoo ASP yi ñoom tamit ña fa nekkoon daal am na lu ñu def. Journal bi nag tudd na seeni tur. Watay bakkane na, waaye njëggañ ko jëndee moom wax dëgg Yàlla Alaaji ndaw na.
Waaw, xam nga man nag wax dëgg fa Yàlla bi Assane di toog fii di wax naan gars yi nañ yàqate nañ def nii. Damaa defe woon ni
dégluwuñ ko.
Dinañ jàppee yëf yi kaf. Mais dafa mel ni ñoom ñëpp après ci loolu lañ ne. Billaay, non, c'est que boo xoolee dafa mel ni conseil bi leen Assane doon jox naan comme que yëf yi xas na ba demee nii daal. Fi mu toll nii moom nañ yàqate moom nañ def nii, ku ne nañ profité lu waaye mën a def def. Dégg nga ko moo ñu di la naan oto yi kii daawuñu vidé, dootuñu defati dara. Maanaam fexe dañ doon fexe yàqate quoi.
Na yàqu rek.
Waaw, mu ne ba bu xam Assane da ne ba bu ñuy ñëwee sonn.
Waaw.
Neen day daw oto bi naan la Huile huile nga ne ko du ma la def.
lépp daal nañ ko yàqate. Parce que Assane mii attention ku koy jëlee ci poste booy ba def attention. Parce que mën naa yàqate poste ba ka fay ñëwaat après ëllëg.
Dëgg dëgg dëgg, maanaam ñu ne il faut mu ñëwaat ndax.
Waaw.
Ah, ça dépend.
Xam nga. Ba tax Assane yi ku leen di jëlee ci poste.
Waaw.
Na nga leen bett. Xëy rek ne leen génn leen.
Maanaam buñ ko waaj.
Waaye boo leen bàyyee temps naan leen fii ak ay kii.
Boo ko signalé de.
Tey nga de. Parce que Yàqate googu muy wax noonu.
Ah, dañ ko yàqate.
Boo seetee ñii yëpp ci loolu lañ nekk. Xam nga tey maanaam foo dem ci secteur yi nga xamante ne bi tey mooy yi nguur gi kii yëpp foo dem. Caxat-caxatee gu mel nii moo fa am.
Ndeysaan.
Foo ci dem rek. C'est que même bi bu ñëwee da nga naan beneen a ngi rek. Mais yëpp nii la demee.
Ndeysaan.
Boo seetee lañ lay expliquer ci domaine bu ne. Tey jii boo ñëwee bi Pape Alé di soog a yor RTS, bu ñëwee ba wax la da nga naan non non.
RTS.
Ministère yi boo ci dugg nii la. Loolu nag da ngay jàngat loolu la ñu war a jàngat lu tax loolu. Xam nga non seulement bu fekkee ne dañ la jël pour nga liggéeyal sa réew.
Waaw.
Jëluñu la pour nga liggéeyal nit. Mais dañ la jël pour nga liggéeyal réew mi. Léegi nag yow le fait que ñu jël la pour nga liggéeyal réew mi, nit ñi jàpp nañ ni kii kat xam-xamam bi yéene na ko réew mi, am na patriotisme pour réew mi.
Bu ne ci moom.
Comprendre nga? Léegi loolu nga xamante ne bi am nga ko pour réew mi, nga def ko, bés du jot nga fay bëgg a jóge. Da ngay bëgg ki lay wuutu bu ñëwee xam ni yow miy liggéeyal nga réew mi, pour moom it mu roy ci yow pour bën a fexe def plus que li nga xamante ni bi moom nga def pour sa réew. Daal ne ah man de ki ma fi wuutu macha allah, kii de bi ma ñëwee waccal na ma fi lii ak lii ak lii ak lii ci mbaax, waccal na ma fi lii ak lii ak lii, lii nag sas na ma. Man de ka nga xam ni moo ma fi wuutu ëllëg, parce que dana am, danaa fexe ba bu ñëwee ni ma kontaanee ci kii, mu kontaanee ci man nu ko raw. Loolu mooy lu am solo. Dafa am benn waaye bu ñëw ci benn école di jàngale, nekk professeur école bi. Bi mu ñëwee gis ni école bi dafa bëri ay woyu, mu dàq woyu yëpp.
Mu dàq leen.
Nombre bi mu dàq bari bari boo xamante ni bi gars yi daal di koy attaqué, mu ne ñii bëgg ñoo jàng, teg ay luwaam, wax ak xale yi, xamal leen ne leen da ngeen a war a réussir, da ngeen a war a jàng.
Te képp koo xamante ni kii def na naka su dul noonu, professeur yeeg yooyu ci bitti nga jëm. Teg leen rigueur boo xamante ni bi xale yi di jàng di am note yu extraordinaire. Ñañu dàqoon dem ci wuti ji ay avocat, ñu daal dee ñëw daal ne waa ji warootoo jàngale ci école bi parce que lii nga def ak loolu. Ñu tëj ko. Yeneen xale ya nga xamante ni bii ñoom la formé, xale yaak seeni famille jóg daal ne ala mukk, kii il faut que mu daa dee dellusiwaat.
Si.
Xale yi jóg di ko loolu, mu ne moom bi mu gisee xale yi def loolu rek la xam ne réussir na lim baw li mu doon wut. Maanaam moom li mu jublu woon rek du lenn, du moom jëmmi boppam ji, mais dam defar ay nit ñoo xam ne mérité nañ pour dañoo inconscient rek, mais mu fexe ba ñu am conscience su jàng, conscient ci yëf yi, moo sabab mu doxalee noonu mu doxalee, te bu démb doon tayit da koy defaat, parce que am na ci xale yi ñoo xam ne mérité nañ pour réussir.
Ouais. Da koy defaat.
Loolu nag jaral na ko moom mu sacrifier ay mbiru boppam.
Ok.
Kooku xoolut boppam, mais dafa xool li muy def ngir réewam.
Réew mi, ouais.
Mais liñ lay wax nii daf lay wan rek ne la ñu bari ñu nekkoon ci ay poste bëgguñu woon réew mi.
Wallaay wallaay, seen bopp rek.
Parce que bu ñu bëggoon réew mi, situation du am nga xalaat noo ciy profité wee. Parce que am na tey jii loo xam ne Assane waroon nañu ñëw di la ko wax sax, di la proposer sax pour jaay la ko pour kii nga jombale ko sa bopp. Xam ni kiy def lii xalaat bu bon la yor. Way laa nga boo ko mënta xamal nga ne ko bugguma boog man.
Ouais.
Peut-être que ni bu fekkoon ne am na kenn koo xam ni ku conscient la, mu yëkkati oto buy jar, ñu yëkkati oto buy jar 20 millions bëgg la koo jaayee 300 000.
20 millions. Vraiment.
War nga xam ni lii kiy def lii buggut lu baax pour réew mi. Du question que ni boppam lay kii de, wala yow la bëgg, wala yow lay defal affaire. Déedéet, du yow yaa ko kii de, mais dafa bëgg toroxal mbir mi, réew mi ci mbir mi boobu.
Réew mi. Waaye dëgg la.
Donc il faut que nit ñi di xool seen diggante réew mi fi ñu nekk. Fi ñu nekk, loolu son bi c'est très important que ni fii de maa ngi fi, wuutu naa fi nit, danaa def meilleur que lui.
Ouais. Ouais.
Abdoulaye Wade bi muy ñëw nattoon na boppam ci Abdou Diouf ne du ma def moins que Diouf. Je pense que ni Abdou Diouf heure ba mu woote woon, Abdoulaye Wade gën naa teel a woote. Defut moins que Diouf.
Ouais.
Comprendre nga politiciens yii tey doon ñu wax nañu Abdoulaye Wade amut sañ-sañu def troisième mandat, ñoom ñoo toogaat wax ni Abdoulaye Wade amoon na ko waaye dañ doon bëlëf.
Waaw, dañ doon sóob rek.
Comprendre nga.
Waay.
Kon donc lépp lu xewaat ci diggante bi ci loolu leneen amoon, nañ xam ni ñoom am nañ ci part de responsabilité.
D'accord. Loolu nag tey jii Yàlla dogal Assane Mesere leen war a àtte, ndax ca ministère ba mu bokk tey jii nekk volontaire, ministère boobu yàqate nañ ko ba mu yàqu yaxeet. Assane neen duñ wiide oto yi, dañuy dawal, mun leen iwil iwil iwil, ñu ne ko duñ la wiide ndax nguur gee ko moom. Ñu mujjee kook El Malick.
Dafa am ñoo xam ne loolu am na ci ay, am na chauffeur yoo xam ne dañoo bëgg oto. Dañoo xam nga dañoo bëgg, gis nga dañoo bëgg oto.
Dañuy def entretien. Di def entretien bi.
Dafa am ci ay chauffeur yoo
Waay.
Waaw, c'est
xamante ni billaay boo leen joxee sa oto, même ñu nekk chauffeur moomuñu oto bi, maanaam dañ koy toppatoo.
balaa la dañ naan la wiideel nga wax ñu ne dañ ko wiide.
Am na koo xam ne kii da nga koy jox tey jii ab oto sooy bu faalewut oto bi, waaye yow yoonam bu làmp yi
Lamp yëpp ay tàkk.
Wax nga dëgg,
di daag, waaye moom moo ko defarut.
Waaw.
wax nga dëgg de.
Mais am na koo xamante ni kii dana ñëw wax ak borom, mën na ci sax xuloo, mën na ko sax jekk-jekk na kon teel sob oto,
Waaw, ni la bii. Waaw, oto bi duma ko yóbbu te
Seet
mais du ko yàqee ci moom.
wiide.
wallaay.
Oto bi duma ko dawalaat te wiide wuñ ko kay lañ lay wax.
Voilà, doo ko duma ko dawalaat te duma doo kii woo ko oto bi, il faut nga def ci lii, nga def ci laa def ci lële.
Waaw, loolu de ndeysaan.
Waaw, dafa am noonu nag la nit war a mel.
Loolu la moo tax ñu ma masaan ak sama papa jógee Saalum, mu ni ma waa ji moomut oto bi. Ma ne ko lu tax? Mu ni ma nii mu koy def, waa ji du teggi kam,
Waaw waaw,
Kay voilà. Dañuy maase rek.
du teggi secousse, du teggi xeer, day maasale rek.
wallaay.
Demee si suuf buñ accéléré muy kii ñu continuer accéléré ba di accéléré oto bi gas.
Attention de, man mi
Waaw.
Buñ ko moomee duñ ko kaa may ma la wala ñor.
duggoon naa fi ci wutub taxi, wutu taxi ñu kii, mais taxi buñ dawee lundi, mardi, mercredi, yaa ngi dégg, xoolal fii sooy bu vendredi, samedi lañ ma war a verser de.
Waaw.
Buñ dawee lundi, mardi, mercredi, jeudi, ñu ne damm nañ lii wala damm nañ laa, indi bàyyi facture.
Waaw. Indi la facture.
Ak ñoo mën a lijjanti facture. Facture yi takk huile fii, indi fii, ne ma gis nga kii bi nii tem sax may xaar versement, ñu ne ma yaam war a dolli nangam parce
Ah oui, te daw na 5 jours.
que stress laa doon dundee ak taxi.
Noo mujjee ak taxi?
Taxi yi dama leen a dajale jaay leen. Taxi yi dama cee sonn. Barke Alxuraan, dama cee sonn.
Dootoo ko defati de.
Taxi kay man looloo tax mbirum taxi moom doy na sëkk.
Te buñ la koy taggal fii, non taxi, xoolal sa kii mu versé la di nii kii la, xoolal gis nga weer bi nga am nangam. Ma ne ah, man weer wa lay calculer na, ah man damay tàmbalee lekk weer wa te taxi bi dawagu ko.
Waxaale nga ko ba lekk ko. Aywa,